Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Mbokk yi, tey la dibeer. Dibeer mooy dimanche, tombeek 14 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 20 fan, dëppook kon 19 ci weeru tubaab. Kon tey la 19 ci weeru tubaab, ci weeru décembre atum 2021. Mbokki, tey di dibeer 14, dajewut ak lim bu fat. Bis bi itam rafet na, kon lépp rafet na ci. Bu dee bisub dimanche bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu. Kon dibéer lees na ci wattandiku tàggoo ci tukki mbaa watu, incha allah, dibéer ju nekk rek. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajee 15 ci weeru rakkaati gàmm, war a dajeeg altine. Mbokki, suba 15 bokkul ci lim yi fat. Altine ji itam bis bu rafet la dajeel, kon moom itam lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub altine bi, suba ak jàmm, leen ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci daloo mbaa ku ci sanc mbaa ku ci watu. Waaye leneen lu ci waay bëgg a def itam mën na ko cee def, ndax lim bi fatul, bis bi rafet na. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi tey liñ ciy waxtaane mooy garabug jar ak ay njariñam. Jar, mbokk yi, mooy li ñuy def ci café, muy doom yu sew yu gudd yooyu nga xam ne dañu koy dëbb di ko boole café, muy loo xam ni ay njariñam foo ko takk rek wees na ko. Bokk na ci ay njariñam, mbokk yi, baax na ci bët yuy metti. Koo xam ni ay bëtam day metti, moo xam bët yi daal lëndëm ba buy xool mel ni day seen ab lay, mbaa bët yi day xesen, mbaa bët yi day bas, mbaa gis bi neexul, lum ci mën a doon rek, del faral di jëfandikoo jar, muy boroom bët yuy metti, incha allah. Waaye mbokk yi, ay jar ak ay njariñam yemul foofu, yemul ci mettitu bët rek. Koo xam ne danga koo saxoo di ko jëfandikoo lu bari, doo am feebaru xol. Feebaru xol baax na ci. Ku am feebaru xol nay faral di jëfandikoo jar. Danañ leen wax ni ngay koy jëfandikoo, incha allah. Bu ñu leen waxee njariñ ba pare, danañ la wax ni nga koy jëfandikoo, yow mi ko bëgg a jëfandikoo, incha allah. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi faral di jëfandikoo jar itam, suñu borom dana la musal ci ak ndof, ak ngaana, ak siti, ak mettitu bopp. Waaw, bopp buy faral di metti, ku koy faral di jëfandikoo du la dal, incha allah, ci kàttanu suñu borom. Waaw, ku bëgg a jëfandikoo jar nag, bu fekkee koo xam ni bët yi day metti, wala bët yi day bas, mbaa bët yi day lëndëm, mbaa gis bi neexul, lu mu ci mën a doon, mën nga koo jëfandikoo ci ñaari anam mbaa ñetti anam. Bu njëkk bi mooy da ngay wut jar lu tolloo liibar mbaa genn wàll liibar, sàjji ko. Mooy da nga koy dëbb te dëbb ba du mokk nam war a mokke, da nga koy sàjji rek dëbb bu yam, wut siwo bu ndaw boo xam ni wala pot boo xam ne am na kubéer boo xam dana ubbu ne képp. Boo ko sàjjee nga def ko ci, denc ko ci sa rondal. Saa yoo xëyee rek nga ubbi siwo ba, dëpp ci say bët, xulli say bët, xool say bët ci jar gi ba cuulul li dugg la, nga ubaat. Saa yoo xëyee rek def noonu. Ku koy def saxoo def bët bu set, incha allahu rabbi, mu mel ni bët yi dana leer nañ. Mbaa nga wut lu tolloog juróomi dërëmi jar wala 10 dërëm, def ko ci sa bopp njeganaay, di ko njeganaayoo. Yow mi say bët di metti, wutal 10 dërëmi jar mbaa juróomi dërëmi jar, yëkkati sa njeganaay fi ngay teg sa bopp nga teg ko fa. Yow mi nga xam da nga am mettitu bët wala nga ragal mettitu bët, incha allah, ku ko def suñu borom dana dogal ni silmaxa mën na laa bañ a dal. Yow mi nga xam ne nag sa bopp day faral di metti, wala nga bëgg a mucc ci feebaru siti mbaa feebaru ngaana, wala sa xol di feebaru xol, kooko daf koy baxal di naan.
Da nga ci baxal lu yem rek di ko naan kaasu 8 suba ak ngoon. Ba tey itam ki nga xam ni métitu bët la moom itam mën na ko baxal di naan. Waaw, mën na koo baxal di naan kaasu 8 suba ak ngoon rek incha allahu rabbi. Muy jar gi nga xam ni moom la ñuy def ci café, muy lu bari njariñ, bari tawat yu bare bari yoo xam ni jar gi baax na ci, incha allahu rabbi dana ko saafara. Mbokk yi, kon loolu lañ leen andi leen ci seen yóbbalu bis bi. Di fàttali mbokk yi rek suñu numéro téléphone mooy 77 244 75 67, tigo bi 76 648 32 64. Kon ñaari numéro yooyu mbokk yi ku ñu ci woo da nga nu jot incha allah. Di fàttali mbokk yi ba tey itam yóbbal bi mën ngeen koo am ci Xelcom Matin, yóbbali jàllal yépp rek incha allah mi ngi jàll ci seen bu ñuy wax Xelcom Matin. Ñu jaajëfal suñu xarit bi koy jàllale muy Seydina Ousmane Sourang ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy tasaare ci yeneen i barab ba mbokk yi man cee jëriñu. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.